Ci sunu bànqaas bi ñuy liggéey mooy la fa des lañ suul, la fa nekk ci suuf moom lañ doon dem seeti. Te comme niñ ko waxee boobu, fu nekk wax nañ ne mbir ma fa la amee. Ñii nee nañ ci fi ñu toll nii ci daral gi nekk ci Caaroy la, jàkkaarloo camp militaire bi la. Ñii ne nañ ci biir camp militaire bi la, ñii ne ci côté hôpital ba wala CM bi. Ñii ne li gën a wóor mooy fi nga xam ne ma nga fa mooy armeelu Caaroy yi ñuy wax cimetière militaire bi, foofu amoon na fa. Léegi nag ñun ci gëstu bi ñuy doon def nii mooy tànk bi ñu ci doon njëkk a def mooy di xool li ñuy wax ndax am na wala amul, dem xool ndax am na ci. Moo taxoon ñu daal di tànn dem ci sëg yi, ndax bu ngeen demee ci sëgu militaire Caaroy bi, 202 bàmmeel ñoo fa nekk. Te 202 bàmmeel yooyu nee nañ 34 yi mooy pàcc bi njëkk. 34 yooyu mooy fa nga xam ne ñi nga xam ne faagaagaloon nañ leen ci 1er décembre 1944, foofu lañ leen suul. Léegi nag ñun suñ liggéey dafa nekkoon ne dañ doon dem pour xool ndax ñu bëri nee nañ wax nañ ne fa lañ ko fa def naam, mais ñenn ñi am nañ nee nañ bàmmeel yooyu dara newul ci biir. Ñii ne déedéet, bàmmeel yi am na lu ci nekk, waaye bàmmeel yooyu dañ ko faa teg ci kaw, waaye ñii jiitu ñoom ñëpp dañ leen boole woon ci menn pax. Léegi nag ñun ci livre blanc bi ñu doon def mooy dañ doon testé xool yooyu ñuy wax lan moo ci am ak lan lañ ci mën a fekkee. Ndax wax na ko léegi, Aïssata wax na ko ci pulaar, ñun li ñu gis rek lañ mën a wax, lii lañ fa fekk. Mënuñoo wax agum tant que gasuñu, mënuñoo wax lu ñu fa fekk. Bu ñu gasee lañ fa gis la ñuy wax. Te ñun bu ñu fa demee nag léegi lañ ne nañ xool ndax 34 yooyu bàmmeel yooyu ay dañ leen a rangale, benn bu njëkk, ñaar, ñetti rangé la ci 34. Ñu ne nañ ci tànn ñett ci rangée bu njëkk bi, ñett ci bu mujj bi, ñett bi ne ci digg bi ak benn ci buntu bi, parce que rangée ñetteelu rangée bi benn bàmmeel rek moo ne ci cat li. Donc ñu dagg, ñu ne nañ ko dagg, nañ leen boole ñoom ñëpp ñu xool. Biñ ko defee boobu lañ noonu lañ ko génnee, ñu génnee ci juróom-ñaari néew. Boo xamee ne gis nañ juróom-ñaari néew, benn mooy li nga xam ne doon nañ laam-laamee ndax naan ci bàmmeel yooyu ci suuf dara néew fa, loolu au moins leer na ni am na lu fa ne ci suuf, ay néew nga fa. Waaye beneen bi mooy leeral aussi que ni bàmmeel yi niñ ko ci defee, bàmmeel yi du fekkoon bañ leen rey, du xam nga bu ñuy bu nit ko bu faatoo dañuy gas bàmmeelam def ko ci daal di koy tabax. Bii ñoom dañ leen a teg bàmmeel yi, dañ leen cee ñëw la même bi ñu leen di tabax xamuloon fu néew yi nekk, waaye dañoo teg bàmmeel yi, ndax da ngay gis boo xam ne bàmmeel boo xam ne boo ko gasee ci biir néew ba néewu fa, néew baa ngi ci biti. Wala am na bàmmeel boo xam ne si fa bopp ba waroon a nekk tànk yaa fa nekk. Kon loolu mooy leeral ne bàmmeel yooyu dañ ko faa teg après biñ paree. Moom la ay sodo wax naan ndax de même bàmmeel yi ni ñu ko defaree bokkul. Am na yoo xam si ay brique ciment la, ciment, yenn yoo xam si mooy yu xonq yi tubaab yi daan defar. Léegi nag yooyu mooy yu njëkk yi nag am ba xam ba xoolee am na lu weex, nee nañ tax ñoo xam ne Mamadou Diop bi mu nekkee maire moo fa ñëwaat defaat ci ciment ci kaw, ñu tabaxaat, ñu defaat ko noonu. Donc loolu au moins am na lu muy signifier, maanaam am na lu muy tekki, mooy biñ leen fa tegee mooy moom ñeeñu ñoo bokkoon ñu leen suule ci menn pax. Waaye biñ ko xoolee dañ na xoolee ñetti rangée yooyu ku nekk am na noo xam si maanaam nañ la reyee wala na nga dee. Ndax rangée bu njëkk bi ñett ñiñ fa gis, kenn ki moom boo xoolee sax daanaka fi ñu ko defoon ci bàmmeel yi dafoo génn, moom daanaka liñ defoon ci périmètre bi da koo génn. Kooku xam ne donc am naa ne dañ ko ñu ngi am waroon nañoo dugg ci biir gas pour génne li fa des. Mais ki nga xam ne mu ngi ci woon ci digg bi, kooku maanaam boo xool doon xool ci soldaar yi am na fab grade, ndax ku xaw a yëkkatu mu am na ca grade. Beneen bi ci des moom ci boppam dañ koo jéng, tànk yi dañ koo takkoon ak ay fer, ay weñ, dañ koo jéng parce que gis nañ kiiwu jéng yi. Bi muy dee sol na yére, Sol na semisam, sol na vestam, war na yépp nga xam ne day wane ne kii soldat la woon te xam naa ne gradé la. Ñetteel bi ci rangée bu njëkk boobu, ñetteel bi moom bopp bi de dem na, bal fekk nañ bal ci wàllu càmmooyam ak ci biir dënnam beeg yenn faar yi manqué na. Ñooñu nga xam ne kon maanaam liñ doon wax ci film yi ak niñ ko doon waxee naan dañoo yee woon, dañ leen a yee ñuy nelaw, parce que kooku ñi ma la wax ci kanam ñooñu ñëpp gis nañ ne ay brodequin lañ soloon, ay brodequin. Ñu ñëpp xam nañ soldaar yi bu njëkk wala alkaati yi dóor ñu naan brodequin la ma dóor ci faar. Donc ñooñu ñëpp ay brodequin lañ soloon, ñett ñu njëkk ñooñu ko sol seeni yére. Donc ça veut dire que ñooñu xanaa kuy nelaw doo yor brodequin, da ngay summi daal léegi yooyu, xanaa soldaar yi xanaa duñ tëddee ñooñu. Léegi bi ci des ñaareelu rangée bi, ñett ñañ fa génne ñëpp dañ leen a def ci kees, kees lañ leen def, keesu bant, parce que mënuñoo wax keesu bant ñooñ ñett ñëpp. Léegi nag ñooñu boo leen xoolee ñoom ñëpp dañoo manqué gu bu metti. Boo jëlee kenn ki njëkk, moom dafa gémmiñ gi dafa ubbeeku, bi muy dee gémmiñ gi daa ubbeeku, faar yi, faaru càmmooy yëpp dara nekkatu fa, ndigg li maanaam vertèbre bi ndigg yi am na lu manqué. Donc kooku déjà ñun doon interprétation maanaam ni ñu ci doon xayma mooy kii est-ce que bi muy faatu faatu na, deewoon na complètement wala dañ koo tëj te fekk ba muy nooy mu ŋaang. Loolu aussi parce que mën nañ ci dañ ko gën a gëstu. Ki ne ci digg bi, ñaar ñi ne ci digg bi aussi noonu la woon, ñooñu amatuñu faar, amatuñu ndigg, loolu lépp manqué. Ñetteel bi lu classé que noonu. Donc nga xool ne rangée bu njëkk bi ñooñu am na nu ñu leen reyee ñu dee, rangée bi ci topp ñooñu dañoo seen manqué ba dañu leen dugal ci ay kees. Ndax est-ce que ñooñu foofu lañ leen reyee wala dañoo dee feneen boo xam si mënu leen a jël, ñu jël leen ci kees yow ndaw yooyu pour mën leen ci dugal, pour mën leen indi suul leen foofu. Rangée bu mujj bi kenn ki ñii ñëpp seeni fa seeni bopp nekk, moom fa la tànkam nekk, mais moom bopp bi jotul jógee parce que dafa dugg. Waaye kooku aussi ni ñële manqué noonu la manqué. Léegi moo li nga xam ne ko loolu ñu fa defagum mooy firnde ni rey gi am na te ñu bari am na nu ñu leen reyee, du benn rey, maanaam du benn façon lañ leen reyee wala lañ dee. Donc yooyu day xam ne am na kon masa bu ne première wala nañoo xoolaat ndax bu ñuy wax ci liñ ci bind dañ naan ab nañ char de combat américain yi ak yu tubaab yi, ñii naan ay kënu lañ leen dóor, ñii naan balu fetal. En tout cas gisagum nañ benn bal ci biir nit ki. Ñi des moom gis nañ ne en tout cas manqué nañ lu bari, dara des tu fa. Léegi foofu lañ xaw a toll, dañ ne nag léegi fi ñu toll nii liggéey bi foofu des na. Lii des mooy danañ xoolaat yax yooyu ñooñu li manqué naka la, parce que du loo xam ne si suuf see ko lekk, ndax ñoom ñëpp maanaam ci suñu jargon stratigraphique ñoo bokk benn environnement. Donc kële ñu ne mënuñoo mat ñi manqué, ça veut dire ku fa manqué rek ba nga fay ñëw da ngaa manqué, ba la fay suul da ngaa manqué, du suuf see ko lekk. Beneen bi mooy dañu eggale ci liggéey boobu. Bi ci des maanaam danañ xool ñoom am na nuñ koy defee ADN, dañ xool gën giir lañ bokk. Léegi buñ ko defee ADN def ko génétique, danañ xam ban giir la bokk. Te loolu buñ defee prélèvement yooyu ci ñoom, léegi au moins am nañ collègue yoo xam si am nañ base de données, maanaam def nañ ci nit ñi dund ñii ku nekk xam nañ sa giir, mooy ADN yoo xam si mën nañ ko comparer ak base de ADN bi ñu yor pour xam kii mooy kan, kii mooy kan, kan fa la jógee. Parce que boo xoolee ñoom juróom-ñaar yi, ñett ñi ci kanam ñëpp ay góor yooyu lañu, parce que ku nekk wa dem ngaa def 1 mètre ak 80 centimètres, 1 mètre 80.
Ñi ci digg bi noonu la, à part ki nga xam ne ki ci gën a tuuti daal benn nit la, 1 mètre 65 la. Ñi des ñëpp 1 mètre 80 la. Mooy première rangée bi nga xam ne ñooñu ñooñu wax ne ñoom lañ tëral, ñoo solo woon. Deuxième rangée bi 1 mètre 70, 1 mètre 70, kenn fa nekk 1 mètre 65. Troisième rangée bi kooku aussi 1 mètre 70 la. Léegi buñ ko xoolee ci ñi ouest africain yi, maanaam dañu xam ni njool ñeeg kii, et puis ñi newoon ci digg bi vraiment boo leen gisee ñu am taxawaay lañ. Donc yooyu ay indication la. Donc dañu ko gën a def ci test ADN yi pour xam loolu. Beneen bi nga xam ne moom la d'ailleurs moom la ñu président moom la wax démb, mooy liñ ko waxee nii, lii ñu gis nii dañoo war a yaatal gëstu bi, dajjiwaat bàmmeel yëpp ci loolu boobu. Dañ ko dajjiwaat ko parce que dajji nañ juróom-ñaar, dañ dajjiwaat yi ci des pour xool ndax rangée bu njëkk bi noonu la ba tey, est-ce que dañu ñoom ñëpp a tërandooloo benn rangée bu ñaar bi nga xam ne dañ leen dugal ci ay kees, ndax noonu la ak bu ñett bi. Parce que fii ndox mi suuf si suufu Caaroy dafa nekk ci suuf, ndox mi dafa nekk ci kaw géej gi, ñoom ñu ne suuf bu ñu gasoon tuuti rek ndox mi day génn. Moo tax ñu ne dañu am nañ benn machine bu ñuy wax radar à pénétration du sol, RPS. Radar boobu buñ ko indee, buñ ko scanné ba 20 mètre ci suuf, lu fa nekk danañ ko gis, bu dee benn bouton sax dañ ko gis. Donc kooku aussi état bi commandé na ko, bu ñëwee danañ scanné waat fi ñu ne woon, fi ñu taxawoon pour xool ndax ci suuf ñooñu ñu gis amul ñeneen ñu fa nekk, ndax tegalewuñ leen. Donc loolu dinañ ko xool parce que donc dina ko mën a xool, dinañ mën a scanné waat même fi ciment bi nekk, jëlul daj yi, danañ scanné cimetière bi yëpp. Boo ko scanné lu ne ci suuf ba 20 mètre dañ ko gis. Loolu la tax ñu gën a yaatal gëstu bi foofu, yaatalaat gëstu bi buñ génnee ci bamb kii, parce que wet gi foofu yaakaar nañ ne am lu fa nekk. Aussi dem ca daral ga nga xam ne mi ngi ca wetu camp bi, demaat fépp fu ñu mën a wax pour que au moins ñu xam lan moo fa nekk. Te léegi buñ gisee loolu, buñ scanné luñ fa gis, danañ mën a xam fan lañuy gas ak lan la lañ fay fekk. Donc loolu parce que li ma la wax sànq rek mooy ba léegi liggéey bi des na, parce que bu fekkee dañ ne dañ leen rey ak ay char, ay fragment de obus ak yeneen ak yeneen, gisaguñ ko ba léegi ci jumtukaayu soldats yi nga xam ne moom lañ jëloon, à part bal bi ñu gis, bal yi ñu gis ci yaramu nit ki nga xam ne mooy ñetteel bi. Donc foofu lañ toll ci liggéey bi pour wax ne donc loolu mooy gëstu bi nga xam ne mooy ñëw mën a mottali li nga xam ne bind nañ ko, wala aussi lañ fay gisaat ak li ñu commencé gis nii, lii ñu commencé wax dana tax aussi lañ doon denc bu fekkee dem de danañ wax ba xam ndox ñun lii ñu gis ak niñ ko waxee, niñ ko interprété dëgg la wala déet. Bu fekkee dañ ne ah am na ñu ñu doon jéng di leen rey, ah dañ ne déedéet jéngul leen, ala preuve yi lii lañ waxoon ñun. Bu fekkee dañ ne ñii nga xam ne dañ leen dugal ci kees bant yi dañ leen a rey ba bu feneen lañ leen rey ba mënu yéen ñi ñëw indi leen fa, wala ñoo xam si dañoo dee ca hôpital feneen ñun ne, parce que fii aussi li ñuy wax mooy kenn binduñu turu kenn. Parce que beneen bi nañ wax attention ndax ñi nga xam ne dañ leen dugaloon ci keesu bois yi mbaadu ay militaire tubaab lañ doon wala, parce que cimetière bi ba léegi kenn xamu, am na yu bëri xamuñu ko, xamuñ ko ndax est-ce que ay tubaab, mais bu noon bu ne xanaa bu dee seen ñoom ñoñ ñoo dee, dañuy war a bind ne kii moo fi dee, nii la tudd, defal ko stèle. Comme boo demee Carabane, cimetière ba fa nekk, da ngay gis ku fa dee ku ne defal nañ la ba xam nga xam nañ turam. Donc loolu yëpp donc hypothèse yoo xam si la gëstu bi danañu may ñu xam lu xewoon foofu, lu xew ci yeneen yi, mais aussi peut-être que li nga xam ne bindoon nañ ko wala nanguñ ko bu génne, bu fekkee léegi preuve yi génne nañ ne ah ñun kat gis nañ lii, gis nañ lii, gis nañ lii, gis nañ lii, te nii lañ ko gisee, nii lañ ko interprété, nii lañ ko xoolee, dana xam dana permettre aussi ñu confronter waat yeneen sources yi nga xam ne moom lañ denc. Donc loolu mooy li nga xam ne def nañ ko Caaroy ci sunu section bi nga xam ne mooy archéologie, mooy ñoo xam si dañuy gas. Nit ñi bu ñuy jàng ñoom roxee ci livre yi la ñu ubbi, ñun nag sunu livre suuf si la. Jërëjëf.
Jërëjëf professeur, bu amul yeneen laaj.